Dakar, notre plateforme d'information.
Ni lay demee saa su nekk ci seen bile émission yaa ngi ci biir, ànd ceeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Feeling Dakar TV. Bi ma ne damay ñëw ci Yoro, dafa am benn xale bu jigéen ba ma ne boo demee nga laajtal ma Yoro. Nga ne ko lu tax mu bëgg wayu mariage?
Mariage.
Ak mbëggeel.
Woyu mariage ak mbëggeel, ah, mbëggeel dafa bokk ci àdduna, bokk ci loo xamante ne bii dafa bokk ci li bànqaas yi téye àdduna, mbëggeel. Voilà, donc je crois que soo ci amee inspiration en tant que artiste, je crois c'est de l'exprimer. C'est-à-dire man du ma limiter suma créativité quoi. C'est-à-dire artiste warul étouffer boppam. Li nga yore nii, bu fekkee ci inspiration, su fekkoon par exemple sama inspiration bi yëpp ci mbëggeel la nekk, damay woy mbëggeel kese. Du ma woy sax le. Waaw, su fekkoon ci loolu rek la nekk, loolu rek laay woy, parce que bugguma ko su bugguma juge. C'est-à-dire man lu may dund li léegi ci musique, xam nga lan la? Passion. C'est-à-dire du ma xaar yow, du ma xalaat, du ma jéemuma xalaat yow li ngay li may xoole. Man damay exprimer li ma yëg.
Li ma yëg, d'accord. Yoro am dama for ci wewu bëy. Ñu ne Yoro jabaru nasaraan la am. Jabaram nasaraan la, tubaab.
Jabaru nasaraan, waaw, loolu de nekk na, am naa jabaru nasaraan de.
Am nga tamit jabaru Sénégal.
Waaw kay.
Ah, kon Yoro, ah, deux femmes trois.
Waaw, ñaari jabar de am naa koy, loolu la Yàlla dogal.
Ñu ne yaa ngi waaj a def ñett.
Maa ngi waaj a def ñett, waaw, bu ko laajee tamit garaaw la.
Ah.
Ah, ku ñaareel kay war naa mën a ñetteel kooku bu ku ne fa ku ne maa ngi nii kay nëbbatu du ko wax. C'est-à-dire xam nga boo xasee ba ne ñaar, polygame nga.
Waaw.
Waaw, ku ne polygame ne polygame, c'est-à-dire je t'ai pas dit que demain damay takk jabar, ah, j'ai jamais dit ça.
T'as jamais dit que demain damay takkaat beneen jabar?
Non, dara la waxuma ko de.
Ah.
Mais dama
sax ñaar ngay takkandoo muy ñeent.
Dama ne mën naa takkandoo ñeent sax. Dolli ci.
Yoro mi am na fit de.
Non, yaa tax yoo xam nga ragaluma. Non, mais da ngay ay wax nga bëgg rek.
Eh dëkk te Yoro mi am na fit de. Yoro nga ne.
Waa, déggoolu ma la, man day Mbàkke laa dëkk te Baay Faal laa.
Ragaloo dara.
Non, ragaluma dara, ragaluma dara moom du waxi nit quoi. Xam nga amul ragal waaye am na moytu.
Am na moytu. Ci ni lay demee saa su nekk ci seen bile émission yaa ngi ci biir, ànd ceeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Feeling Dakar TV. Yoro, ñi gis ne temps yi dafa mel da nga gëj a génn album. Lan nga stand by, lu xew?
Non, en fait liggéey nekk ci liggéey bi rek, liggéey album moom bu fekkente ne bi da ngay doxee sa pas, sa tànk ngay doxee, bu lu dox ta tànk bu ëpp sa bos si doon nga mun nga am écartement bu ëpp quoi. Donc comme ñun suñu vitesse ñooy produire suñu bopp, ñooy defal lépp suñu bopp, suñu moyen bopp la ñuy demee. Grâce à Dieu, donc dañ koy demee ak niñ ko mune. Comprendre? Donc ça fait quand même quelque temps, depuis 2015 la ñu ko joon génnee album. Ñu ngi ci 2019, ça fait 4 ans. Pratiquement par 5 ans la doon laa génne album bu ñu ko calculer. Par 5 ans, chaque 5 ans la woon. Mais génne naa, xam nga.
Génne mais ci diggante 5 ans bi yaa ngi ci def ay yaa ngi ci.
Maa ngi def ay pro, waaw, damay def ay single.
Ay single.
Parce que on peut pas sevrer public bi noonu rek bañ leen jox dara quoi. Donc maa ngi ci ay démarches di def beneen, di def ay projet quoi, ay projet wu album, ay projet peut-être EP. D'ici peu incha Allah dinañ ci communiquer. Waaw, li jàmp daal nii ins bi nii mooy festival Sunu Folk.
Festival Suñu Folk bi kañ lay doon?
Mooy jàmp, moo nekk février incha Allah. Te bëgg naa balaa décembre dina am lu ma leen di génneel. Ni ma koy tuddee nag xamaguma ko.
Xamagoo ko.
Mais décembre moom balaa ñu ciy egg wala buñ ci eggee incha Allah dinaa leen présenter quelque chose.
Quelque chose bi ñuy présenter, j'espère que ci wàllu mbëggeel lay doon. Ndax décembre yi fu mbëggeel la décembre ñu.
Wala moo tax nga bëgg ma orienté foofu.
Ah, damaa xam ni Sénégal daal bëgg nañ bëggante.
Bëgg nañ bëggante, waaw, loolu.
Te kon ñun nga koy may. May leen bëggante rek.
Waaw, bon, on verra.
On verra de toute façon.
On verra, on verra.
Ñu am ñi si sa benn wayeef boo xamante ni yaa ngi ciy wax naan àndandoo yomb na, waaye am xarit jafe na.
Waaw.
Lan moo la inspiré ba nga way loolu? Da nga mës a am déception ci xarit?
Xarit, bon, li ma ci inspiré moo ci inspiré ñëpp. Ah, xarit, c'est-à-dire kenn ku ci nekk dund nga ci benn situation bu décevant wala bu extraordinaire. Donc muy fëgg kër goo fëgg am na ku ko ci dund. Loolu peut-être je crois même c'est ce qui a fait le succès de ce morceau en fait. C'est-à-dire kenn ku ci nekk daf si gis boppam. Donc alhamdulilah quoi. Donc loolu rek moom ci inspiré woon, ah, c'est-à-dire dëkk ak nit ñi, di yeewu ci nit ñi, di xam lu nit yi di dund. Loolu moom laa relaté si woy bi.
Maanaam dundinu doomu aadama yi moom nga jël relaté ko ci li nga xamante moom mooy.
Waaw, dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne bi muy Sénégal, Inspiré lu ñu bind nekk méttiwu fi de. Loo way nii, dëkk la boo xamante ne bii, bu fekkente ne bii sa xel mu ngi naaj rek. Xam nga, peut-être démarche bi moo lay xaw a tënk ni nga koy defee pour mu xaw particulier, pour mu bañ a niroog ñeneen ñi. Mais pour loo bind rek ak loo wax, lu gën a yomb la, mooy matière bi gën a yomb fii.
Lan moo lay inspiré parfois ba ngay am yenn way yi nga xam da nga koy way rek mu def boom? Parce que ñëpp xam nañ ne Yoro ci ay biir wayam, boo ko dégloo, bu la jàngul dalay yedd, wala mu yeeta la, wala mu teg la ci raay.
Maa ngi génn.
Lan mooy sa secret ci loolu? Yaa ngi génn fan? Ba Tey mbëggeel bi ci la bokk, parce que say paralu mbëggeel parfois day doy waar pour ñu imaginer ko sax du nekk lu yomb.
Mbëggeel. Waaw, bon, je crois que su fekkente ne bi man dama war a def lu ordinaire, loo xamante ne bi ñëpp ñu noonu la ñuy exprimer woo wala ñëpp noonu la ñuy doxalee, kon dootuma nekk artiste quoi. Donc liy def particularité bi, loolu moo tax ñu nekk ay artistes. Donc je crois que suñu man chaque jour boo gisee ma yéex sax parfois ci def ay album ak affaire yooyu, mun naa ne sama studio ngi nii, su ma xëyoon tey ji toog fi, mun naa créer benn son truc, mais tollatuma fu may créer son pour créer son wala may créer son pour def buzz. C'est-à-dire damay xool ci naataangoo yi parfois, comprendre nga? Par exemple liggéey bi jox gëdd ba ci war, comprendre nga? Moo tax ñuy gën a sax di jël temps pour que bu ñu génnee nga gis ci particularité boobu nga ci gis noonu, comprendre nga? Maanaam bind bi, c'est-à-dire waruñu bind lu banal, bind lu yomb, c'est-à-dire comme li wax ki nekk ci mbedd mi ni muy waxee, man waruma waxee noonu, comprendre nga? Ki nekk un amateur di jouer rek guitare, man waruma jouer noonu, man war naa jouer quelque chose de plus que ni kii amateur bi di jouer. Waaw, su ma bëggee nekk benn niveau bi, dafa am lu may weesale sama bopp, am lu may jombale sama bopp pour nekk benn standing bi quoi.
Macha Allah, wax ji am na solo parce que li nga wax dafa am solo lool, te yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan nekk ay waykat dinañ ci bàyyi xel bu baax. Nit du da ngay génne rek pour génne, da nga war a génne luy jariñ, parce que li jariñ loolu, parce que ay porteur de voix ngeen. Tey naka nga gisee société Sénégal ni muy doxee? Parce que ku ne xam na ne réew mi fi mu toll ni métti na trop, ñëpp a ngi jooy.
Waaw, métti na de, métti na trop, wax dëgg Yàlla am dëgër na vraiment. Secteur boo laal yaramu mag la quoi, féppay métti. Mais nag dañuy ñaan Yàlla ñi nga xamante ne bi ñooy njiit yi ñu gën a soulager souffrance su askan wi. En quoi faisant? En jéem leen gën a gestu, jéem a, comme j'ai l'habitude de dire, réduire le train de vie de l'État, jéem a jublu ci soxla askan wi. Je crois, c'est-à-dire su dara méttee ba nga ba ñuy takk biir pour mun a jànkoonteeg àdduna, je crois que bu ñu takk biir dañoo war a commencer si ñi gën a bari le, comprendre nga? Mais waruñ takk biiru askan wi, ñi ci kaw di ndaataata lax quoi. Su boobaa day xaw métti, te su loolu su yàggee day jur ay révolte, ay affaires yu bari. Xam nga, ab askan kenn du ko noot quoi.
Askan kenn du ko noot. Kon da nga jàpp dañoo noot askan wi?
Non, waxuma loolu. En général, man je parle de manière générale, de manière générale. Man su may wax, samay wax sax day jéggi Sénégal. Comprendre nga? Su may wax dafay jéggi sax Sénégal, day jéggi, day dem ci sous-région bi, dem ci dirigeants yi nekk ci Afrique yëpp quoi. En fait man su may wax damay wax de manière générale quoi.
Africanisme ngay waxee daal.
Voilà.
Ok, léegi ñu gis ne tamit musique bi fii mu toll nii ñëpp a ngi jooy, ndax nee neen l'art ne nourrit pas son homme. Est-ce que am nga ngëm-ngëm boobu?
Waaw, bon, am na ñu ciy tirer leur épingle du jeu, am na ñu ciy génn. Franchement, parce que bon, je touche du bois, moi je fais que de la musique, ah, musique laay dundee.
Macha Allah.
Xam nga, donc li ma ci Yàlla defal tamit xeebu ma ko quoi. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi yemale samay besoin. Aw ma si lu ne gaañi nag, mais wax dëgg Yàlla am maa ngi am sutura si Yàlla. Wax dëgg Yàlla am su ma bëggee, su ma amee soxla faj ko, taxaw ma tamit di ñaanaatu quoi. Comprendre nga? Bon, non, n'empêche que ñun dans le secteur bu ñu nekk bi dañu soxla mécénat, dañu soxla nit yi di ñu accompagner. Xam nga, parce que ñun dañuy def loo xam ne day bégal doomu aadama yi. Donc su nit yi ñëwee dimbale ñu si lu ñu def, si lu ñuy def li dañuy jël, bëgg nañ ko trop, comprendre nga? Mais ñu ngi sant Yàlla quoi. Ñu ngi ñafe, c'est-à-dire dafay laaj rek juste gën a organiser wu. Xam nga, dafay laaj juste gën a organiser wu, gën a di waajal sa bopp, parce que boo nekkee ci benn métier, il faut ngay anticiper ci doxinu jamono, parce que na nga daan amee xaalis ci musique dafay commencer di évoluer, comprendre nga? Waaw, source de revenu yi dafay changer. Loolu nekk il faut nga ci anticiper. Xam nga, Xam nga, bu njëkk da nga naan jouer sur scène, tu faisais beaucoup de concerts, tu faisais, voilà, tu vendais des CD, tu vendais des cassettes, tu vendais, voilà. Léegi ça évolue, jógee nañ ci cassette, ñu dem ci CD, jóge ci CD dem ci téléchargement ay clé USB, léegi ñu ngi ci streaming, comprendre nga? Léegi donc ça évolue très vite. Léegi yooyu, je crois que il faut que sama génération bi ak ñi ma xaw a gën a mag te affaire boobu xawoon leen weesu, ñu xaw a maanaam méngule seen bopp ak jamono am pour que affaire bañ leen raw, parce que boo gisee xale yi sax léegi ñoo gën a sax am chance ci côté boobu, parce que ñi utiliser musique, di ko déglu, di ko seetaan ci téléphone yi, affaire baa ngi si téléphone yi quoi. Donc moo tax nouvelle génération bi, par exemple, c'est pas pour rien nga gis un grand musicien qui sort un album, une vidéo, du am ay cent et quelques mille vues, alors qu'un gosse de rien du tout, il atteint vite fait 1 million de vues. C'est parce que c'est sa génération qui le suit et ça se comprend quoi.
Yow, lan nga xalaat ni peut-être moom ñooñu loolu noonu nañu war a organiser woo ba jël loolu?
Ni ñu ko war a organiser woo mooy fexe ba am benn digital management bu solide, am ñoo xam ne loolu la ñuy liggéey. Loolu mooy seen kii, ñu gérer la sa page yi, fexe ba ngay am ay followers yu bëri, ñu lay topp ci réseau yi, loo dugal, xam nga, et puis nga jéem a fexe sponsoriser page yi, mu am nit yu bëri. Voilà, loo dugal YouTube tamit sponsorisé, et puis am fexe public jeune bi, nga fexe ba méngoog ñoom aussi, comprendre nga, créer benn langage boo mun a nekk, jël sa part de marché ci jeunesse bi. C'est des choses, c'est des mécanismes. Xam nga, man sax lott na, man lott na, xam naa ko peut-être, mais lott naa ci def ko, comprendre nga. Il faut nga trouver des gens, kuréel digital manager, wut ñu ko war a def, ñu def ko, ñoo xam ne dañ lay defal loolu. Ils sont yana ay jeunes yu xarala yoo xam te ne bi vraiment ils sont dans ça et ils s'en sortent.
Macha Allah. Kon yaakaar naa ne loolu moom conseil la ci ñi ko xamuloon, parce que am na ñoo xam ne c'est sûr que xamuñu woon ni mbir mi toll na foofu. Yoro, ku ko soxla, foo koy fekk? Parce que am na ñoo xamante ni dañuy bëgg di xam Yoro fan lay nekk.
Waaw.
Parce que Yoro daf mel ne nekkul ci boîte de nuit yi.
Waaw, man maa ngi diggante, waaw, ci resto yi nag lay faral di ëpp lu may nekk, les pub. Maa ngi samedi bi déjà maa ngi Casino Blue Art, di nekk Héritage, di nekk Créole. Donc mais il suffit juste de suivre mes pages. C'est-à-dire soo ma suivre ci Facebook wala Instagram, donc suñu programme yëpp ñu ngi ko ciy def. Donc voilà.
Kon neex na. Yéen ñi nga xamante yéen soxla Yoro Ndiaye, da ngeen koy suivre ci page Facebook am wala page Instagram am. Lu ñuy def Yoro Ndiaye tout court?
Waaw, Yoro moom, boo bindee Yoro rek, boo ko googalee, je crois moom di nga ci li nga ci am.
Ay ca Yoro, lan ngay tàggatoo ak askan wi lay seetaan?
Waaw, mais amoon mbégte trop vraiment ci partager ak yéen. Je crois que liñ fi wax peut-être xëy na dina gindi ñu bëri ci benn côté ci sama jëmm ji, et puis dina peut-être leeral ay mbir ñoo xamante ne bi peut-être xamuñu woon. Donc di ñaan Yàlla rek, wax dëgg Yàlla am lépp liñ fi taataanee nekk ngëneel. Lu fi dëng nag, maa ngi jégalu quoi. Donc di leen jox rendez-vous rek très bientôt ci sama album bu bees.
Incha Allah. Kàddu yi rafet na te am na solo lool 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 lool. Kon cant ak ngërëm ñel na ko moom mi toog, waaye cant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam yéen a ñu doon taataan di ñu seytaan ci si bi la émission nga xamante mooy Yaa ngi ci biir, ànd ci ak waa Feeling Dakar TV. Damay sant nag tey gërëm ki nga xamante ni moom moo nekkoon ci ginnaaw, nga xam ne lu baax moom la, waaye lu bon man mi toog la. Kooku kan la? Ibu lañ koy wax, le plus jeune caméraman de tous les temps, ma tuddee ko PDG woo caméraman yi. Waaye tamit gërëm Moustapha Ndiaye, moom mi nga xamante ni moom laa fi fekk, di sama xarit, di sama frère, nekk tamit ci xarit, di frère, di manager ki nga xamante ni moom mooy Yoro. Ay ca ni lay demee saa su nekk rek ci seen bile émission. Ay ca bi Yoro la, beneen yoon keneen lay doon incha Allah. Yow mi toog diñu seetaan sax, bàyyil xel ni dinañ ñëw fekk si la fa nga nekk, jël li nga xamante ni moom nga bëgg a wane. Allez, bisous.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.